Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk julli yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen bàyyi xel te di leen baalu xaq ci koor gi ñu jógee, ci mag koor gi baax bi ñu jógee. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla nangu suñu koor ak suñuy naafila, suñuy saraxe, suñu wax yu yiw, te jéggal mbooleem rëcc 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 yi ci nekk. Te Yàlla na koor gi dellusiwaat ay yoon te fekk fi lu gën a rafet ñii ñuy nekke, ñu gën a xam suñu borom te gën a sax ci diine ji, te gën a sax ci sunna Yonent bi alayhi salaam. Mbokk yi, ñu xam ne Ramadan bi moom jeex na, jeex na démb, waaye nag koor de moom jeexul. Ñu xam ne tamit alxuraan bi ci koor la wàccoon, waaye ñu xam tamit alxuraan bi jugu fi. Ñu xam ne alxuraan bi koor rek dañ ko war a jàng. Mbokk, ñu xam ne waxtu ijaaba, nangu ñaan de dëgg lu ko rek lañu suñu borom nangu ñaan. Mbokk yi, ñu xam ne ab yool Yàlla li muy bind ci lu baax du ko rek la koy bind, da koy bind tey, waaye du waaye jeexul ci koor. Mbokk yi, nan nekk ay jaamukatu Yàlla yoo xam ne dañuy jaamu Yàlla fu ñu fekk, te bañ a nekk ñoo xam ne koor rek tax ñuy jaamu Yàlla. Nañ nekk ay rabbaaniyuun te bañ a nekk ay ramadaaniyuun. Rabbaani nag boo ko waxee mooy wax mooy koor lu mu la fekkoon da nga koy yokk, te bu koor jeexee da noo meloon nag du soppi sa toogaay dara, sa toogaay dara, sa koor du wàññiku, sa naafila du wàññiku, sa jàng alxuraan du wàññiku, sa benn lu baax du wàññiku. Kon mbokk yi, ñu xam loolu te jaamu suñu Borom subhaanahu wa taala ci ñun ñu ko digale. Dañ xam ne yàqu-yàqu yi bari na lool ci àdduna bi. Zahara al-fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi nnaasi liyuziiqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'uun. Yàqu-yàqu yi, suuf seeg géej gi fépp fees na ci dell. Ray bi bari lool, wax ji ñaaw ji bari lool, mbugal ji bari lool. Waaye nag bu loolu amee, saa soo gisee loolu bu am rek, faw suñu Borom wàcc mbugal. Liyuziiqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'uun. Saa su bàkkaar amee, suñu Borom naan xaaral ma teg leen balaa, xaaral ma teg leen ak ñàkk, xool ma teg leen ak ñàkk taw, wala muy taw te dara du ñor. Ndax li anna salaaha al ardi wa samaa bi taa, suuf ak asamaan ci li ñu yiwee mooy topp si Borom subhaanahu wa taala. Dinaa waxante lu ñaaw li bari na, yàqante mbokk gi bari na, jëwante gi bari na, rey gi bari na, yu ñaaw yi bari na, moo waral mbugal lii ñuy dund ñu di ko dund. Nit nag war naa am lépp lu ko dal ma am lu mu ci jàng, te lépp alxuraan indi woon nañu. Sénégal lii fi xew tey, ku ne xam na nag ay prix yu yokk te kenn xam te ñaan gouvernement bi, gouvernement bi, gouvernement bi. Su nekkoon ci lañu war a nekk, Yàlla dañuy teg dund bu gën a woyof bi te gën koo neex te ñëpp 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 lay jàppale. Waaye nag fa kullun axadnaa bi zanbihi, wa minhum man arsalnaa alayhi haasiba, wa minhum man axadathu sayhatu, wa minhum man xasafnaa bihi al-arda, wa minhum man aghraqnaa, wa maa kaana Allahu liyazlimahum walaakin kaanuu anfusahum yazlimuun. Ku ci ne sa bakkaar nam toll ne la sa mbugal toll. Ku ci ne sa bakkaar da nga nam toll ne sa mbugal toll. Yàlla tooñ kenn, waaye ñun ñooy ñoo tooñ suñu bopp. Ku ci ne suñu borom nag noonu la mbugale, ñii suuf bëri na mëdd, ñii am ndox la fa yebal mu lab, ñu lab ca, ñii ngelaw la fa yebal muy daane kër yi. Te yéen gis ci àdduna bi, saa su ngelaw ñëwee, ngelaw ñu ko sëriñ ñu naan ngelaw Katrina, ngelaw Ouragan, tur yi bari na lool. Waaye suñu borom benn tur la na man naa fa yebal ngelaw. Ñun nag Sénégal, ku ñu xam ne jafe-jafe yi ñuy dund dañu ko teg, ñoo ko teg suñu bopp.
Mooy gi bari na, ñaawteef yi bari na, musiba yi bari na. Suñ tuuboon dellu suñu Borom subhanahu wa taala, lépp jafe-jafe, lépp jafe-jafe yëpp wàññi ko. Ndax wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Yàlla ku ko ragal, ma defal la xéewal boo xam ne da lay bett. Kon nañ ko bàyyiwaat, Yàlla Yàlla wërsëgal ñu ragal ko te bàyyi ko xel. Mbokk yi, bokk na ci lu ñaaw li xew, lu ñu wax réseaux sociaux yi, lu ñuy wax ay YouTube, mooy mala li ñuy wax malaazul mujrimiina la, mooy laxukaayu gaay tooñkat yi. Boo nekk wakrul mustahziina, di bu ko doon tuddi ma ne mooy ngulul mboolem ñi provoqué ak di wax lu ñaaw. Te nit ku ne xanaa Alxuraan nee na wa quulu linnaasi husnaa, xanaa nit ñëpp war nañu leen di wax lu rafet ci nit. Am ñoo xam ne lu ñaaw la ñuy siiwal, fu ñu fekk lu ñaaw di ko tasaare. Te inna allazina yuhibbuuna an tashia al-faaxishatu fi allazina aamanu lahum azaabun aliimun fi dunya wal aaxira wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. Képp koo xam ne yaa ngi siiwal lu ñaaw, Yàlla dina tegu mbugal àdduna ak alaaxira. Kon bokk nañu bàyyi siiwal lu ñaaw. Vidéo bu ñaaw sax bokk ci war a ko tasaare. Addaalu ala alxayri ka faa'ilihi, képp ku tegtal lu baax yaa ki ko def yéen a yem. Waaye nag addaalu ala sharri ka faa'ilihi, képp ku tegtal lu ñaaw tamit yaa ki ko def yéen a yem. Ñenn ñi dañuy jàpp seen bokkum jullit yàq ab deram. Ñenn ñi ci cadre diine lañ koy defee, ci cadre diine, ci cadre diine. Ne man maay sunna, yow yaay ab yéefar. Te ñu lu garawal ko. Kan moo ñu gën a nekk ahlu sunna ñun? Kan moo ñu gën a nekk? Fii kan mooy bokkaale Yàlla? Kan moo mës a bokkaale Yàlla? Yàlla ni mu toll ak ni mu màggee. Yàlla ku ko wutal, Yàlla kan moo ko wutal doom? Yàlla kan moo ko wutal aw melo wu mel? Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun ala mursaliin. Yàlla kan moo ko wutal ñenn? Yàlla lu waay màgg, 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 màgg ak noo toll ab jaamam nga. Yàlla lu waay toll, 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 Yàlla mbindeef lu mën toll, moo gunóor gi ñoo yem ci xaq ci góor bi ak mbindeef ci. Ñun Sénégal sax ay bokkaalikat lañ, ñun ahlu shirk lañ, ndax ñun ay bokkaalikat lañ, ñoo xam loolu. Nga topp sa moroom jullit di ko xas ci internet bi. Yekk koo xam ne moo la man fuuf. Wallahi li ngay woote de moom nga nekk. Wet na suñ Sëriñ Tuubaa ak suñ mag ñi, ci Ahmad Tijaan ak ñeneen ci lañ nekkoon. Wekkee ne loolu ñoom ñii ni ñu woote bu doon lu baax ak ñooñu kenn du ci jiitu. Ñëpp xam sunna, ñëpp xam lu baax, ñëpp a ragal Yàlla. Yàlla ku wét xam sa borom. Waaye nag, innaa kafaynaaka al-mustahzi'iina. La moo waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa lay fegal mboolem ñi lay faral ak ci la wax lu ñaaw, maa la koy fegal. Képp ku doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bokk ci njabootam te kilifa yooyee, ci borom dina la fegal loolee. Wax ji nag bari na lool, waaye nag nit bu nekkee ca la war a nekk, na xam boppam rek. Alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla idaa ihtadaytum. Nit bu xasee nekk ci yoonu jub, na ci nekk ci continuer, moom du am ci nekk mukk. Nit ki nag, wa in xaaqabtum fa xaaqibu bi misli maa xaaqabtum bihi. Bu leen defee dara, bu leen mënta muñ, fayu leen te lan la toll ni la leen def, suñu borom commande la. Bu leen defee dara, bu leen jalgatee, baa ñu wax leen lu ñaaw, su leen mënta muñ, te fayu leen la toll ci la leen wax. Waaye nag wala in sabartum lahuwa xayrun de, ngeen muñ moo gën li saabiriin. Wasbir wa maa sabruka illa billah. Nañ muñ, te muñ ko Yàlla rek tax ñu def ko. Wala tahzan alayhim wala taku fi diiqin mimma yamkuruun inna Allaha ma'a allazina taqaw wallazina hum muhsinuun. Li ñu wax ba loolu ñuy wax wax ju ñaaw di ko jëmale suñu diine ak suñu pas-pas ak ci sëriñ bi ak.
Ko mën ci Ahmad Tijaan ak ku mu mën di doon, ak ku mën ak nit ku baax ku mu mën di doon, loolu bu ñu seene bu ñu indi frustration, Yàlla ànd naa ci di ko ragal. Inna Allaha ma'a llaziina taqaw wa llaziina hum muhsinuuna. Da la wóor lii ñu nekk mooy dëgg, te ëllëg insha Allah ñoo xam ba xam boo ëllëgee fariqun fi jannati wa fariqun fi sa'iir fan lañ ci bokk, fariqun fi jannati lañu bokk wala fariqun fi sa'iir lañu bokk ëllëg. Suñ borom xam na lu baax la ma waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bimaa yaquluuna. Yii lii de yéefar yi wax xam naa ne metti na sa xol, waaye nag fasabbih bihamdi rabbika wa kun mina saajidin. Nekk ci la nga war a nekk rek ba di nga am dimbal. Ñun ñii tamit nga nekk lay war a nekk rek. Sëñ Tuubaa daa wax naan nag jàmbaar dëgg du xeex du xuloo, day muñ ba am li mu bëgg. Waaye nag balaa kenn dëjjati la waa joxoon ne akuk aada ak gi ñu nekk képp ku jóor ku soob soxla ba jëm ko dijjati nag, yaakaar naa sul pax moom dina jafe, sul pax moom dina jafe. Kon ngeen xam ni mboolem tijaan bu ci nekk wala xaadir wala loo nekk na ko téye ko dëgg te jàpp ak sa fukki loxo. Bu nekkoon ci ku ne xamee ne ak naafiq, ku ne xamee ne shirk, ku ne xamee ne ñàkk suñu sunna, ku ne xamee ne ko. Kon mboolem mbokk yi ku nekk ci lu baax te bàyyiwu ko, àjjana mooy sa wàccuwaay. Inna allazina amanu wa amilu salihati kaana lahum jannatu firdawsi nuzula xaalidina fiha. Nag képp koo xam ne yaa ngi jëf lu baax, gëm Yàlla te jëf lu baax, wallahi ëllëg àjjana firdawsi mooy sa wàccuwaay. Yow nga ne nitu sunna bi wala nitu lan nga jàpp as gor di ko ci noonu, xanaa nit ku dee bi sax, ku dund dara, ku dund sunna sax xanaa war naa jomb xas ab moroomu nawleem, xanaa war na koo jomb xas. Waaye nag lu mel ni état yilif ñëpp, lu mel nii war na ca taxaw. Ndax ba bari waa na sawara su tàkk su rëy ay ferñeent moo ko taal. Mbokk yi, te ku wax ak yow na la maa nekk ci dëgg, yow ni ko ci dara, ne ko fal kafee billaahi bayni wa baynahu shahida, ne ko Yàlla doy na ma sama diggante yow seere. Soo nekk ci dëgg yaa xam, su ma nekk ci dëgg, su ma nekk dëgg xam Yàlla xam na. Yàlla maa fi samaawaati wal ard, Yàlla nga xam ne ci suuf, xam sama diggante, xam na ci diggante bi, xam na ci li ma nekk lan la, xam na li ma nekk ba xam dëgg loolu wala du dëgg. Walladina amanu bil baatil wa kafaru billahi ulaika humul xaasiruun. Ñi nga xam dañoo gëni ñeen gëni caaxaan, jàpp ko dëgg, weddi li Yàlla def, waxuma ñu weddi Yàlla def, weddi li Yàlla def, wa kafaru billahi, ñu weddi li Yàlla def, ñoom ñooñee mooy ñu perte. Kon mbokk yi, daa bëgg ñëpp dellusiwaat seen xel te nekkaati jullit te maandu te gën a bëggante te Yàlla tax. Réew mii bu ñu amee lu mel nii, suñ kilifa yu mag yi seenu jaamu Yàlla daawuñu nelaw guddi di jaamu Yàlla, moo ñu may lii. Mboolem ñi wutul sunna sax dañoo xam wax, dañoo dégg wax Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ak woon daan na la in lam tulaaqu muslihan faltaktafi bimaa bihi nafsa xiyaaru salafi. Neen àggoon na ci mu daan ne boo demee ba xam ne gisatoo ab sëriñ bu la doy, Sëñ Tuubaa moo wax loolu de. In lam tulaaqu muslihan, boo demee ba gisatoo sëriñ bu la doy, faltaktafi bimaa bihi nafsa xiyaaru salafi, na nga yem ci li xiyaaru salaf wax, nga yem ci sa jàpp ko. Xiyaaru salaf la wax de, xiyaaru salaf. Ba saa tamit daal ne mu daal di woo mag ñi jébbalu ci moom, mu ne yi ñëpp min ma seeni saaw, indil ma seeni saaw da ngeen toog. Ba mu ko indilee seeni saaw, mu ne leen ëllëg nii may ànd ak yéen, bu leen demee ba gisul ko nii, ba gis leen nii may ànd ak yéen, ba leen ba ca kanam ñi mu fi bàyyi àndiwu leen ko ak yéen, Ni ngeen dellu ci la ngeen nekkoon. Ah, loolu leer na. Keroog ba muy tàggatoo dana man wéy naa, bàyyi leen ak seen coowal weer, wéy naa te bàyyi leen ak seen coowal weer. Am mag mu ne gees na ko Mbàkke, su bu boobaa nuy def? Mu ne leen jàpp leen ci kaafeer wala fanweer, jàpp leen ci kaafeer wala fanweer. Ñun li ñu war a ci lu leeru. Fa in gumma fa akmilu iddata saxbaana 30 yawman, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su niisee rek, bu niisee mottali leen fanweer. Weer woo xam ne tey suba sax am na ñuy war suba ay Bangladesh, Afrique du Sud ak yeneen réew yoo xam ne suba la ñu woote, ak Iran ak Pakistan, Inde. Kon bàyyi leen lii ñu def. Ak benn nag dane boo bëggee ñu xam ne da ngay woote, dane arab dane xaalif tubaab, nit ki bu bëggee ñu xam ko day woote nit ñi. Ñàkk kilifa ak bañ am kilifa yooyu nit dafa xamul. Xorondom yi ngi seen xorondom yi toog sax dañoo am kilifa. Xorondom dañoo am buur boo xam ne ku leen jiite, dañoo solidarité di jàppante. Fu ku ci ne fa aw bépp dugub nekk dina ko jël indi ko biir ci biir. Waa léegi ñun Yàlla may ñu ay kilifa yu jaamu Yàlla ba Yàlla nangul leen, may leen lam leen may, ñu teg ci suñu bët, ñu gis ko mu neex ñu, ñu topp ko. Kenn jee du jeyante, du société boo xam ne dañu am intérêt. Yàlla lañ ànd ak yonte bi ak suñu Tuubaa, Yàlla lañ ànd ak yonte bi. Jumaa ji lu ko taxawal ci booloo jullit ñu tax dafa tabax, xaadir yi dëkk bi ak tijaan yi ak murid ñu ànd boole tabax jumaa ji. Bu seen xol féewoo la ndax lii nga mën a am. Kon Yàlla sax te yàgg.
Amiin, amiin, amiin.
Dama bëgg li may wax nii noonu ma benn jullit, daa bëgg ngeen xam ne li ngeen nekk mooy dëgg, ngeen téye ko, seen doom yi ngeen yar leen. Te tamit nit doomam bu ko yërul keneen dina ko yar. Soo def xaadira wala nga def tijaan wala nga def murit, yore sa doom ni nga jàngal ko diine, jàngal ko xam nga mokkal ko, jàngal ko xam-xam xaqiida, nga jàngal ko pas-pas. Yàlla fi moom subhaanahu wa taala lam li Yàlla ci moom ak li jokko ci moom pas xaqiida nga jàng ko. Ñu danga ma ngi déglu nag li leen nappee mooy pas-pas, seen pas-pas baaxul, seen pas-pas baaxul, nga koy xam seen pas-pas baaxul. Ak naan nangam wérut, nangam wérut, diw naan xadis bi wérut, xadis bi nangam, xadis bi nangam. Buxaari Muslim ñëpp ko xam. Xadis bi wérut wérut kenn gënu ko xam. Kon mbokk yi, bàyyi waat leen xel lii, te yenn yi day féewale ay xol, te lépp luy féewale xol Yàlla ci Yàlla musal. Lii ndax lii tam may wax bokk na ci, maa ngi koy dégg ci internet, di ko dégg Ndakaaru wet, bëgguñu seen dëkkandoo ngaay gi dara du ko rax waaye dara du ko yàq. Te loolu Yàlla bu fi agsi. Moo tax ñu di ko watandikoo. Maa ngi baalu xaq ñëpp te jégalu ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na sunu borom te defal ñu tawfeex ak sutura. Ñu ñëw fi rek ci ndigalu suñu Muxtaar Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla dolli fan bu gudd te boole ko. Di nuyu imaam yi jàkka ji, suñu Ibrahima Diop, sëriñ Cheikh Cissé, sëriñ Idrissa, sëriñ Ibrahima Ñing, si Moul Muxtaar Fall, si Mohamed Li ak waa jàkk jëpp ak noddukat yëpp maa ngi leen nuyu. Di nuyu suñu mbokk jàdd gi, ñoom Baye Cheikh Diop ak suñu Thierno mi nga xam ne mooy jiite kàcce bi, ak Moussa ak mboolem ñu àndal. Di ñaan ci baaxub Sëriñ Tuubaa nag,